Dal leen ak jàmm ci Contradictoire. Contradictoire di concept bu bees, di concept bu bees ngir ñëw jàngatal leen lépp li nga xamante ne moo jëm nekk actualité jëm ci réew mi. Contradictoire nag dafa am gis-gisu boppam, parce que ku ne contradictoire wax ni li nga wax ak li keneen di wax. Donc tey ku ne xam na ni bu ñu amee xibaar, sénégalais yi dañuy bokk angle, dem fi ñu koy juger, dem dans la même manière. Ñun nag dañu ñëw ak beneen gis-gis ak beneen xalaatin jëm ci wàllu actualité. Tey lu ci mel ni actualité du jour, ñu ngi am agression bi nga xamante ne tey moo amoon ci combat bi doxoon ci diggante Zarko ak Baye Mandione dimanche passé. Gars yi nag, foofu il faut ñu def fa taxaw seetlu, ndax ku ne xam na ni réew mi nekkatul en nekk na en danger, parce que ku ne xam na ni ces derniers temps lii am dafa jéggi dayoo. Ñun ñoo ko gis en image, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, mbokk yi. Ay nit bëccëg yor seeni paaka daw jubali benn waay bu yor moto, nangu ko. Te tey boo waxee ñu ne la le président Macky Sall, mais gars yi arrête, gars yi Macky Sall, gars yi Macky Sall dafa mel ni législative yi la gën a tal de. Li tax man leen législative yi la gën a tal, keroog bi Barthélemy demee di yëngal bi mu xëyee le lendemain, mais da nga naan mais xanaa dafa bancariser direction générale des élections. Kon kooku mi ngi ci yeneen priorité. Beneen affaire bi mooy man léegi dama yàgg, man xaw ma ban Sénégal la ñu nekk. Man léegi damaa jaaxle de, man xaw ma ban Sénégal la ñu nekk. Da nga yeewu suba, ñu jël benn image di ko partager sur les réseaux, wax ne li ñu doon sàcc ñu ngi nii. Koo xam ne dafa am papa, am yaay, koo xam ne dafa am nawle. Yow boo xoolee image yi, police lañ wax ne moo leen interpellé. Man d'après image yi ma mujjee gis, ñu wane brigade gendarmerie, gis fa ay waaju takk téere, ñu ne non, jàpp nañ ko. Koo xam ni dafa am njaboot. Mais à un moment donné il faut être sérieux. Gis nga, xibaar bëgg joxe ay information bu mu tax nga utiliser, parce que lii c'est très dangereux, c'est très très dangereux, parce que dafa am jurisprudence bu ci wax droit à l'image d'après l'article 9 du code civil. Nit ku ci nekk, nit mënoo jël ay image am di ko joxe sans son consentement. Te boo xoolee tey Sénégal, da ngay yeewu rek, yow sax mën nañ, yow muy man mi may, yow mi may seetaan, muy man mii di wax, mën nañu xëy jël sama information, jël ko, coller ko, ne maa def lii wala maa def le, ba pare créer une cacophonie. Loolu aussi dañ ciy interpeller ñi nga xamante ne ñoo yor lépp luy kaaraange jëm ci nit ñi, lépp lu nga xamante ne ñoom ñoo ko war a cadrer jëm ci àq ak yelleef doomu aadama, vraiment, parce que ce sont ces débats ñoo mérité waxtaan ci réew mi. À un moment donné il faut savoir arrêter jël ay dignes citoyens, donte moom mës na am litige ak gendarmerie, mais waruñ jël ay données personnelles am di ko utiliser, partager ko fépp. Du kooku te waajul bay nekk kooku. Gars yi, man daal je comprends pas, Yàlla xam na ko. Te il faut ñu bàyyi ci xel, il faut ñu bàyyi ci xel, parce que man jàpp naa ni ci côté boobu l'État a failli à sa mission, qu'on le veuille ou non. C'est-à-dire du affaire de partisan, loolu moo fës, loolu moo fës. Donc ñu wax ni que article 9 bi daf ko prévoir, requête la boo xam ni ça existe déjà. Adamo ak Masamba ak Mademba, da ngay xëy gis nit jël say image, utiliser ko gratuitement te dara. Ana cybercriminalité? Lan mooy seen rôle ci dëkk bi? Te dañ leen voter budget di leen ko fay. Lan mooy seen rôle? Kon ñëpp xam nañ ne actuellement Sénégal dafa nekk ci risque. Te li ci gën a grave mooy léegi nu ñuy, maanaam nu ñuy manipuler nit ñi. Da ngay xëy jël sa benn affaire, dugal, ñëpp topp ci ne lii la. Man affaire bi daf ma choqué. Ku nekk xool ko, bu nekkoon yow wala bu nekkoon sa jegeñaale. Il paraît que le gars c'est un transitaire. Le gars, d'après ñun suñuy information, c'est un transitaire koo xam ne takkewul, laalewul ak ci agression boobu nga xam ne dafa am dayoo au niveau national. Il faut être sérieux. Kon nag gars yi, ñu xamee ko noonu que kooku ñu jàpp naan moom la, je suis désolé, vraiment j'ai le cœur meurtri sax bu ma koy annoncé, du waa jooju moo doon agressé jour combat Zarko bi ak Baye Mandione bi. Kon ñu bàyyi ci xel. Nga xam ni kooku aussi tey famem ñi ngi ci njàqare, famem jaaxle nañu, tiit nañ, ñi ngi ci pression, parce que lii aussi dafa doy waar, qu'on le veuille ou non, c'est très délicat, vraiment affaire bu délicate la. Donc gars yi, ñu bàyyi ci xel. Instant bi famem dañoo frustré, ñi nekk ci jaaxle, parce que information la boo xamante ne lim mën a jur ëllëg kenn xamul. Donc il faut que ñu bàyyi ci xel, di prêter seen attention ci loolu, wax ni vraiment aussi di def un appel à sa famille, bu ñu mënee yu mel ni su amatee ñu génn di wax, teel a dénoncer, nit ñi xam ni vraiment du ñoom, dañoo jaawale affaire yooyu noonu, ñu mën ko xam exactement. Donc il faut loolu ñu bàyyi ci xel.
Te génn fesal ni wax dëgg Yàlla seen mbokk moomu du moom moo def ñaawteef bi nga xam ne kenn rafetlu ko jour combat bi nga xamante ne moo nekkoon dimanche ci diggante Baye Mandione ak Zarko. Léegi nag li nga xam ne moom mooy dëgg mooy waa ji nga xamante ne moom lañu jàppoon au niveau de la gendarmerie. Waa ji dafa am kum joteel, dóor ko, gaañ ko ba parce que dafa fajal boppam. Mais nit bu ñu la tooñee, bien vrai que actuellement ñëpp ñu ngi koy défendre, ñu ngi naan du moom et cetera, mais li ëpp solo mooy moom li ko fa yóbbu mooy dafa am ku mu dóor. Mais il faut pas faire justice pour soi-même. Nit bu ñu la tooñee da ngay dem justice. Léegi nag bu fekkee justice moo faillir à sa mission, ñu xam ne nag wax dëgg Yàlla justice bi fi nekk du justice su dara. Mais du dañ lay tooñ rek nga fayul sa bopp. On est dans un état de droit. Ah kon tey ku ne xam na ni tey waajooju loolu moo ko fa yóbbu, dañ ko tooñ mu fayul boppam. Te Sénégal dafa am nu muy doxee, buñ la tooñee da ngay dem fa mbaxana doonee benn ñu faj ko. Mais c'est pas parce que tey li ko dal nii ba ñuy jaawale naan moo agressé du agressé, mënoon na ko cee bañ a fekk. Nit buñ la tooñee da ngay dem fi mbaxana doonee benn. Donc tey contradictoire loolu la leen indil, même bu fekkee waa ji benn à un moment donné mën na nekk victime sur les réseaux, mais ci beneen angle bi da ngay xam ne tamit waa ji c'est quelqu'un boo xamante ne am na lu ko fa yóbbu, mooy faire justice pour soi-même. Joteeg nit dóor ko ba gaañ ko, à la limite tu te retrouves là-bas ba tey li la dal tey dal la. Il faut sénégalais aussi ñu indi seen xel. Dafa am lu fi teg, daa am lu ñu boole, daa am ay charte, ñun dañoo tënk ci ay loi. Kon nit buñ la tooñee da ngay dem fi nga xamante ne fa la mbaxana doonee benn nga réclamer, ñu jox la justice, jox la sa àq ak sa yelleef. Mais loo nekk nekk victime aussi war na tax tey ku ne xam na ni tey bu fekkoon waa ji deful dara kenn du ko fa yóbbu ba tey image am di génn. Donc loolu aussi beneen affaire la boo xamante ne tey contradictoire mën na ci def taxaw seetlu, ñu xam ni le gars aussi à un moment donné am na ay responsabilités yu mu endossé ba tey ay image am di génn. Contradictoire tey lii la leen indiloon ci actualité bi nga xamante ne moo jëm ci agression. Te ku nekk gis na ni tey boo waxee que d'une part waa ji victime la ci ni ñu partagé ay photo, ci beneen fànn aussi di nga gis ni wax dëgg Yàlla tey moo tooñ boppam ba li koy dal dal ko fa, parce que ñëpp xam nañ ni nit warta fajal boppam. Bëgg nga dégg dëgg rek, scotché ko fii, xaar ko fii ci contradictoire mu lay jox ay jàngatam en temps réel.